La ci man, même bu juumee du ma ko abandonné, parce que nit bu juumee da nga ngaa juum, yaa tooñ. Ci li ma yëg, man gisuma convocation. Man maa ko woo personnellement, et ça je le dis en toute responsabilité et en toute liberté. Dama kaa woo ne ko buñ la convoqué, bul xaar sax nga jot ci convocation, dama nga uyu. Mu ne ma yëgoon naa ne ay policiers ñëw nañ sama kër. Ma ne bu fekkee dañ laa convoqué, demal nga uyu ji, parce que il faut mettre à l'aise tout le monde. Man loolu laa gëm. Xam nga waroo def en sorte que ñu ni si njabootu Pastef nga bokk, gis nañ ko muy affiché wu ak Sonko. Am na sax privilège yoo xam ne ni tey jii am na ñu àndoon ak Sonko ci conquête bi sax amuñu ko ci accessibilité bi ak ni mu mën a dugg këram di jël ay image. Loolu Sénégal yi, man su ma taxee di ko nii damay dans ce cas damay nekk naa fekk te bëgguma koo nekk. Kon nit koo xam ne ni Sonko mayoon na ko buntu këram mu dugg fa bay jël film ci li nga xam ne intimité doomu nit ki la. Kon kooku tey jii bu ñu koy dem ba koy dàkkantelee si njabootu Sonko la bokk, bu amee problème yi mel nii dafa war a mën a mettre à l'aise Sonko. Te loolu su ma wowoon tey ma ne ko demal nga uyu ji. Bu fekkee ni tamit dafa war a taxaw ñu war ko arrêté, nañ ko arrêté. Bu fekkee dafa war a def loo xam te ni yoon andu ci, waaye taxul ma yéene ko kaso, yéenewu ma kenn kaso.
Convoqué nañ ko wala
Non, loolu déggoo li ma la wax. Man gisuma convocation écrite. Xam nga police def na descente sama kër.
Bul ma poussé.
C'est pas une convocation. Xëy na peut-être dañoo ñëwoon pour interpeller ko. Mais man ba ma ko waxee yëgal ma ko, dama ni que bul xaar sax ñu convoqué la, demal nga uyu ji police. Man maa ko wax, et ça je le dis en toute responsabilité. Donc bu fekkee c'est un secret que je trahis entre Azoura Fall.
Merci beaucoup, maître.
Azoura daa mel ni déggul conseil yu maître Tall, demal nga wuyu ci police.
Waaye Demal, demal nga wuyu ji police.
neexul.
Kan mooy dem di wuyu ji police ci noonu? Xam nga demal nga wuyu ji police lañ ko wax. Xam nga loolu gore rek nga taxaw def li nga fiy def. Man daal saaga yi li ma ciy mënta wax, Bamba, lu yàgg la ak lu bees la, waaye rafetul. Waaye man dama koy delloo ci waat. Xoolal ñoom waa APR yi bu ñu nekkee pouvoir côté Sonko, ñu nekk opposition, ñaata nit ñoo daan taxaw di tuumaal Ousmane Sonko, di ko saaga, di ko wax ay wax yu ñaaw? Est-ce que daan nañu arrêté ñooñu? Moo lay wan ne réew mi jub mi ngi fi am ak jubal ak jubbantik. Ndax ñaata nit ñoo daan taxaw ne Ousmane Sonko nangam, Ousmane Sonko nangam? Nit taxaw na fi ne dañ koo war a def nangam, dañ ko war a def nangam, tous les noms d'oiseaux ñu jël ko teg ko ci daram bii. Est-ce que jamono jooju justice réagir na? Te opposant Ousmane Sonko opposant la woon de. Jamono jii waa APR ay opposant lañ, te ki nga xam ne mooy seen leader mooy Macky Sall. Azoura taxaw wax Macky Sall, saaga ko publiquement, nit ñi di ko dégg. Dama ne jamono jooju ana justice bi nga xam ne ñoom ñoo taxaw tey ne Azoura Sall, Azoura Fall dañ ko war a jëli? Kon ana tey ña fa nekkoon? Lan moo taxoon jamono jooju ñi daan taxaw naa Ousmane Sonko nangam, Ousmane Sonko tàng nangam, te ñu leen koy yebal ñuy wax seen xol yi gundaan naat mel na glace, daaw ñu leen téye? Kon moo leen wan ne réew mi jub ak jubal jubbanti am na fi. Léegi nag Azoura Fall génn, macha Allah, ñu bokk au pouvoir tey, mu taxaw dal ci kaw waa APR. Nga gis tey ñu naan dañ ko war a jëli, dañ ko war a tëj. Mais dama laaj ndax justice boobu ak article bi daaneel Azoura Fall, est-ce que bokkul woon ak article bi nga xam ne ñoom tampeek ñeneen ak ñeneen ñu doon wax naan waaw Ousmane Sonko nangam la, moom Ndiaga Seck nangam, tous les noms d'oiseaux, du ma ci delluwaat ñi ko doon traité. Dama laaj ndax justice boobu ak justice bi du benn. Te lan moo taxoon jamono jooju neewuñu Ousmane Sonko waruñu ko saaga ndax kilifa la, ku fi saaga ndey dañ lay jël jël si la? Mais dañ doon bàyyi leen ñuy ndaataa talax di def lu leen neex. Azoura Fall ne ku ko tëj, tëj ko wérut, ndax gis nga yedd yërëm a ko gën. Gis nga kaso mën naa defar nit, mën naa yàq nit. Azoura boo ko xoolee rek bëtam yii, xool tànki Azoura nga xam ne du 100 %. Rabi kase la. Tëj Azoura Fall kaso bii, yóbbu ko dem faj ji ko moo ko gën.
Dëgg la.
Barki Nabil Moustapha, boo xoolee ni muy waxee da nga xam ne kii am na loo xam ne psychologue la soxla, ndax kuy taxaw di def ay insultes yu ñaaw publiquement. Ma bàyyi la nga jël appel boobu.
Aïcha, bu ma paree ñu dellusiwaat foofu nga dugg, c'est important en tant que yow mi nga xamante ne sa xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu rab. Alors Fama.
Jimbori Bamba, na nga def?
Waaw, salaam.
Bamba.
Waaw Fama.
Azura bi muy dugg prison ñaari tànkam ko duggee.
Wallaay.
Ñaata?
Azura bi muy génn prison ñaari tànkam la duggee biir prison.
Waaw.
Azura bi muy génn prison ñaari bekk la yor.
Ok.
Ma seetaan tey benn waaju naan Alsaan, dama ko seetaan dama jooy. Sans limite mu ne moom.
Bëggatul alal ju bari parce que mënut a am doom. En direct la ko. Police nangam biñ ma teewee woon ak fiñ ma jàppee bu kër Ousmane Sonko, police nangam, maa ngi dox di dajeeg ñoom, maa ngi dox di nangam, ñoo yàq samay awra ba mu instant bi mënumaa am doom. Lu ma am sama yaay laa ko yéene, mais man sama àdduna yàqu na.
Police dañu yàq ay awra.
Alsaan, boo paree nga jàpp sàngu na ko. Mooy ki fi taxawoon saaga saaga yi ñaaw yi par président Macky Sall te ñu jëli woon ko te mu jéggalu ñu baal ko.
Dañ ko ah kooku kay mooy ay saaga, dañ ko dóor ci awra mu yàqu.
Alsaan mu ne sama awra yi lañ doon jël di ko démonter benn par benn, di ci bës xawma lan ba sama awra yëpp yàqu na, mënatumaa am doom. Journaliste bi ne ko baal li ngay wax, mu ne ko duma ko nëbb, sama àdduna yàqu na, fi ne lu ma am sama ndey laa koy jox, fi ne mooy sama àdduna, mooy sama lépp, mais sama dund gi neexatul parce que mënumaa am doom. May poser question nag, est-ce que li ko dal amul ñu bari ñu mu dal te mënuñoo génn wax, ndax bëgguñu naqar dal leen ci àdduna, ñu bëgg a takki jabar kenn du leen may jabar, wala ñu bëgg a dund te mënuñoo dund. Moom nag dafa jël ay responsabilité am taxaw wax moom Alsaan. Li dal Alsaan dal na patriote yu bari. Bamba, nañu toogaat xool Azoura Fall. Maa ngi dégg nag benn nouvelle bu neex léegi, am na ku ko joxe. Suba ak jàmm Azoura Fall dina wuy ji ànd ak ñi mu war a àndal. Dinañ ko yóbbu suba ak jàmm wuy ji ànd ak ñi mu war a àndal, suba ak jàmm dina dem incha allah, coow li jeex. Mais lenn de xam naa ko ci Azoura, nañ ko toog enquête, parce que Azoura bi ko kii Maane invité Ouleye Mané, Azoura wax na ba tudd Ousmane Sonko jooy jooy yu métti ci plateau bi, na man desew ma ku dul Ousmane Sonko, moo may yedd, moo may jàppale. Nañ gëstu ci biir xool ndax li dal Alsaan dalul Azoura. Nañu xool malade yi génne woon prison, dem nag jëli gendarme yi nga xam ne ak police yi nga xam ne ñoom lañ wax ne ñoo leen tegoon ci brigade yi di leen torturer, nañ leen jëli. Ndax man Alsaan nee na ba léegi mi ngi dajee ki ko daan torturer ci biir fañ ko jàppoon ci police bi. Nañ leen jëli, juge leen, àtte leen. Nit boo demee ba ñàkk ko mu am doom, kooku ñàkk na lu ne ci àddinaam. Nañu xoolaat Azoura Fall, li ma waxoon rek laay wax démb ak barki démb. Nañu xoolaat Azoura Fall mii, ku ne képp ku ne wér na doo mbokkam. Ndax maa ngi déglu léegi Aliou bi nga xam ne moo bokkoon ci élection maire Paoskoto xawma, génn léegi ñu introsé ko mu wax. Nee na moom Azoura moom xamoon démb ak Azoura mi gis tey du benn. Azoura mënut a fanaan Paoskoto fan yi, ñu xëy di ko wër ci àll bi, mu ne mbenteñ kenn gisul Azoura Fall. Suba ak jàmm nag dina wuy ji, mais nañ jël Azoura Fall ñu dij ko, médecin toog wax ak moom, ñu enquête ko, laaj ko lan moo ko dal ci prison bi. Léegi daal Assane Alsaan mi am na patriote yu mu dal, buñ ko wax parce que buñ ko waxee ñu xeeb leen, duñu am soxna, duñu am leneen, te bëgguñu seeni waajur naqar rey leen. Maa ngi jéggalu lu baax ci kàddu gi.
Jërëjëf waay Fama. Allez-y Ngoné, eggale.
Bamba, fi Fama daaneele fa laa doon ñëwee sax. Parce que da ngay xool Azoura Fall, torture yi mu dund, ni mu méttee, loo tax ma wax la ko. Pam merci ak may tooñ naa ma ñaata rab. Azoura kay xam nga ne ay armée chayatine laa ndal. Azoura mii ni muy xabtaloo, xam nga ne du benn du ñaar a ko topp. Dégg nga, da ngay xool tey li mu dund moo lay wan ne ci jamono jooju torture yi ñu daan def, te tey jii am na ay nit ñoo xam ne dañ daan génn ci ñoom, ci waa APR lañ bokkoon. Ñu daan toog di wax Ousmane Sonko pire, te kenn daaw leen jëli, kenn daaw leen woo, wala boog ñu leen di woo di leen invité, di leen may salaire, di leen daggal salaire. Saaga yi kenn d'accord ci. Ndax Sonko daf ko wax, procureur wax ko, maanaam saaga yii ñuy def ak yenn acharnement yi ngay def ci biir nit ñi, di leen xasaka, di saaga, xulloo beeg ci TikTok beeg léegi yépp, procureur daf koo wax. Ca ci kii ñoom Nogoy Karaba maa nga fa woon. Procureur yi léegi xale yi ndaw lañ, moins de 40 ans, tubaarkàlla macha Allah, bu ñu wàccee ci internet bi la ñuy toog. Président Diomaye waxaat ko, Ousmane Sonko waxaat ko, te ay saaga nday ci boppam moo nekkul loo xam ne lu rafet la. Def na ko, def na ko, def na ko ci président Diomaye, del soit defaat ko, waaye dama naan yedd yërëma ko gën. Azoura Fall mi boo ko xoolee ni muy dundee ak ñii li torture ñuy dund ci police bi, tey seeni tànk yàqu, ñii ñu dee ci yàq seeni awra. Am na leen loo xam ne ci prison boo ci duggee mën ngaa faa jaare baax, waaye mën nga faa jaare yàqu. Torture yi ñuy dund noo tax ma ne la Azoura mii nañ ko yóbbul psychologue mu toog xool xam ne ndax kii ça va, ndax kii tey xelam ak xalaatam mi ngi ànd ak moom. Moo gën jël koo xam ne tey di ko delloowaat prison, mu dund fa loo xam ne ay torture loo xam ne ñu jëlaat ko di ko delloo prison. Te ñii tax ñu koy dugal prison, ñoom ba ñu nekkee au pouvoir dañ daan toog Du am seen saagakat yi ñu daan saaga opposition bi, seen xol yi mel na glace, du ñu intervenir, du ñu wax, du ñu wax dara, dañ daan toog ne patt. Waaye saaga yi d'accord ñu ko, waaye saaga yi daan nañ ko def Ousmane Sonko. Moo tax may laaj article bi tëj bi ñu war a jàppee ki nga xam ne mooy Azoura Fall, ndax article boobu mi bu bees la wala? Ndax jamono jee daan nañ saaga, di wax wax ju ñaaw, di ko traité seeni opposant. Léegi nag kii ñëwaat bokk ci côté pouvoir, ñëwaat di saaga pouvoir wala dara, ñu bëgg a jël tey gi ne dañ koy plainte, tëj ko kaso ci koo xam ne dafa dund lu metti, ñu torturer ko, nga dugg ci kaso ak say ñaari tànk, génn téye ay bekke, di dund lu metti. Azoura boo ko ne jàkk xool nga xam ne yaa quelque chose. Nit nag li may wax ci saa su ne, rab lu mu làmbool nduroog moom. Azoura boo ko xoolee nga xam ne am na lu nekk ci moom lu koy manipuler. Kon Azoura yaakaar naa ne fu mu toll nii, waxuma la prison de, waaye psychologue la gën a soxla pour ñu toog wax ak moom, xool li nga xam ne dund na ko, mu nekk ci xolam wala loo xam ne da koo téye mu génne ko. Ku taxaw saaga président Diomaye, Diomaye di Sonko, Sonko di Diomaye ba ici repose, nga war a xam ne am na lu tax nga saaga ko barki dem ba 2 fan ñett nga ne daf maa war a recevoir. Kon nga war a xam ne kii yàlla naa yaa quelque chose, am na lu koy manipuler. Man de jël Azoura Fall tëj ko kaso, jël Azoura Fall yóbbu ko dalal xel laa gën a gis ñu jël ko tëj ko kaso. Yedd yërëm moo ko gën. Kii li mu dund ci àddunaam bi, buñ ko naree jël di ko delluwaat fële si ñoo xam ne tey saaga ndey yi ànduma ci de, ndax président Macky Sall dafa nekk loo xam ne daf koo def ci réew mi. Président la koo xam ne nekkoon fi ba jóge fi, kon waroo taxaw di ko tifaar ay saaga ndey yu ñaaw, kenn d'accord ci dëgg yàlla. Mais daal ñu xool ñu koy jéem a dimbalee mu faju. Azoura mi faj la gën a soxla, dimbal la gën a soxla, di ko jël di ko yóbbu prison di ko fa teg. Dëgg yàlla, ndax buñ dee dañ koo def comme dëkk dóore fa yoo ko tas, ña naan taxaw naan diw nangam, diw nangam, diw nangam. Pastef am ay saagakat uniquement yoo xam ne bu Ousmane Sonko génnee ñu génn lastandeeru pivoté, toog seen talon 4 centimètres, tas seeni sër, écarté ay góor ak ay jigéen, jox leen ay passeport diplomate, fu leen neex dem, jox leen ay visa, jox leen lépp ci côté bee nguur gi fi nekkoon, ñuy taxaw di saaga nu leen neexee te kenn du leen arrêté. Bu Ousmane Sonko waxee ñu diffamé ko, ku wax ñu déformé la, patriote bu wax ñu teg la saaga sa ndey ba noonu la woowee nga wuyu. Ndax loolu damay yaakaar ne article yooyu buñ ko xoolaatee ak article yi du benn. Kon Azoura Fall nañu ko dimbali, yóbbu ko ci psychologue, jéem a faju, moo gën ñu koy jël tey naan dañ koy teg kaso. Wax dëgg yàlla, te na wuy ji yoon, bu la woowee da ngay wuy ji, lépp loo fay mënta fekk nga ñëw wuy ji. Waaye bu dee Azoura ñam na ca kaso bee lam fa ñam, ñam paquetage ba yu jàpp tànkam boobu yàqu fa yeneen ak yeneen, ndax buñ la woowee doo fëx.
Mais nguuru Macky Sall li ñu def kon nag wax dëgg yàlla bëri na de ah.
Déggoo li ma la wax, ñaata nit ak seen tànk yi dagg, tànk yi damm lañ leen torturé, duñ leen faj, jël leen yóbbu leen.
Yàq tànk.
Mais gis nga, billaahi, gis nga Bamba, man loolu sax new ma la police la, ndax gëm naa ne policier mi nga xam ne dañoo jàng nervi yi ñoo def loolu. Lii du liggéeyu police, lii moom maa la ko wax. Dafa am ñoo xam ne dañ leen fi jëloon ñu rax-raxaanoo ci biir nit ñi, ñooy dóor nit ñi, di leen torturer, di toj seeni bopp ba pare. Boo gaañee nit ki xanaa nga yóbbu ko soigné ko, waaye ci tànk yi dam yi lañ leen di tëjee, yàq seeni awra, di leen dëggate. Loolu xam nga ne police bi jàng ba am ay lijaasam, ay nitu droit jàng, danañ jël nit di ko torturer. Ay nit yu ñu jëloon la.
Nervi yi la.
I sol ay tenue di jàpp nit ñi, di leen rëj bañ mel ne poussière, jàpp nit ñi di dóor, di yàq awra ay góor. Ndax lan? Nga takk brassard Pastef, ñu jël la téye la, rij la ba nga mel ne poussière, talaata la ba nga dali àllarba feeñ alxamis, nga daal di taxaw ne Ousmane Sonko, nga jël fa tom def ko njël, ñu coup de pied la rek, tubaarkàlla masàllaa, ba dootoo ko defati. Loolu pour lan?
Maanaam Ousmane toog ci nguur gi jaraloon na leen.
Ousmane toog ci nguur gi jaroon na la leen. Doo wax Ousmane Sonko, doo ko waxtaane, doo takk brassard, doo takk photo wala dara, mais yàlla suñu borom moo ko def. Jamono boobu yor nga say milliards di ko jox ku ne pour ñu bëgg la, waaye Ousmane Sonko moo ñëw avec les mains vides. Ñëwu leen ñu ànd defar Sénégal, ñëwu leen ñu ànd dimbali Sénégal, tubaarikàlla macha Allah, réew mi yëpp jox ko bopp.
Dañoo xamoon ne jub jubal jubbanti bi bu Ousmane toogee dootul yomb. En tout cas.
Mi ngi nii de, xam nga liñ doon nëbb yëpp tey mi ngi feeñ.
Voilà.
Lii ñu doon nëbb bañ Ousmane Sonko tey ak Diomaye dugg ci palais bi yëpp mi ngi feeñ. Lii rek la woon dossier yii yi nga xam ne comme nee na ñii ñu rey, ñu daan dóor say doomi réew, di rey say doomi wéy, nga xëy ne danga koy amnistie mu set wecc te taxawoo ubbi enquête. Ñaata nit a fi dee? 83 personnes. En tant que président ak ña nga fa nekkaloon, kenn waxu ci, kenn debu ubbiwul enquête, say doomi réew taxaw. Xam nga ne lii dafa metti.
C'est important. Alors s'il vous plaît, donc yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi seetaan live bi, bësal leen ma ay j'aime donc ci chat bi, parce que li ñu war a waxtaanee bokk na ci ay ponk yu bëri, des na ñaari ponk yoo xamante ne bii dañu.